Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, yàlla nañu Yàlla defal bëccëgu jàmm. Ñoo ngi ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu Yàlla. Bi mooy bindu fukkeel bi ak ñaar. Ci bind bi weesu ñoo ngi doon détaillé jéego bu am solo boo xam ne képp ku jëm ci xaritoog Yàlla foo jaar nga séqi ko, mooy doon koo xam ne ab tuddkatu Yàlla ngay doon, maanaam ku bari looy tudd Yàlla. Xaritoog Yàlla yoon wa ca jëm la la cay may nga daw ca bu baax ba raw ca képp ku defewul ni nga koy defe, loola moom bokk na ci muy bari looy tudd Yàlla. Kon ku bëgg a xaritoog Yàlla dangay bari loo koy tudd, te bari loo koy tudd it day wane ne mbëggeelu Yàlla dafa xóot ci sa xol, ndax nit kam bëgg lu bari da koy tudd lu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Muaz Ibnu Jabal dafa wax ne dama wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te nee na loolu mooy dernier wax ji nga xam ne moom laa mujj wax ak moom, ne ko jan jëf mooy jëf ji gënal Yàlla. Muaz moo laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban jëf mooy jëf ji gënal Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mooy nga faatu te fekk saw làmmiñ mi ngi tooy xépp ci tudd Yàlla. Loolu mooy kon jëf ji gënal Yàlla mooy ki nga xam ne aw làmmiñam day tooy ci tudd Yàlla. Comme nañ ko waxe woon ci xadis biñ mujjoon a taxawee ci bind bi weesu, mooy ki ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yiñ yoonal ci lislaam daal dafa bari, wax ma mbir moo xam ne rek moom ca laay jàpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko saw làmmiñ bu mu dañ mukk di tooy ci tudd Yàlla. Kon yow da nga bëgg a xaritoog borom bi tabaraka wa taala, saw làmmiñ toujours nay tooy ci tudd Yàlla, maam bu mu wow mukk. Xam nga aw làmmiñ fii yaa ngi koy yëngal ci ay wax du wow, day tooy rek. Noonu la Yàlla binde gémmiñ, mooy saw làmmiñ bu dee day yëngatu, yëngatu boobu muy def day tax gémmiñ gi di tooy, lu dul nag boo maree gi yenn mar yi wala yu mel noonu. Léegi nag toujours del tooyal sa làmmiñ woowu ci tudd Yàlla, mooy kon toujours saw làmmiñ ne yëngatu ci tudd Yàlla. Kon na nga doon nit ku bari looy tudd Yàlla, nit koo xam ne booy dox yaa ngi tudd Yàlla, booy toog yaa ngi tudd Yàlla, booy nelaw sax bala ngaa nelaw da ngay tudd Yàlla ba nelawaale ko. Amoo temps booy bàyyi noonu muy dem ci niil, lu dul na nga nekk ci ay liggéey yoo xam ne mënoo koo booleeg tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag lu yaatu la, alquran a ngi ci, istixfaar a ngi ci, wax astaghfirullah wala subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allahu akbar, wala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala wax subhanallah wa bihamdi adada xalqi. Bari na yiñ mën a tuddee Yàlla, yooyu yëpp dinañ ci ñëw benn par benn, parce que buntu bi danañ ci yàgg lool, ndax dafa bokk ci buntu yi ëpp solo ci am xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Tudd Yàlla gi nim lay jegeele borom bi tabaraka wa taala, noonu la lay sorile am meram akum mbugalam. Nga xam ne moom jëmmi ne tàmbale nga ci même amagoo xaritoog Yàlla, waaye mën na laa musal ci merum Yàlla ba du la mbugal. Xam ngeen ne mbugal li koy indi mooy merum Yàlla. Képp kuñ mbugal ci sa bàmmeel àllaaxira, la ko waral mooy dangaa nekkoon ci mbir moo xam ne Yàlla dala caa mere, moo xam ay bidaa la wala ay mooy Yàlla wala pas-pas bu bon, Yàlla mere la ca. Tudd Yàlla nag dafay tax ba Yàlla du la mere. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñu koy wax ci ay xadiis.
Abdullah ibn Amr dane jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne amul dara loo xam ne moo gën a mën a musale ci mbugalum Yàlla ci tudd Yàlla. Maanaam tudd Yàlla ni muy mbugal musale nit ci mbugalum Yàlla, amul leneen lu ñuy def. Saxaaba yi daan ne ko ba ci sax jihaad ci yoonu Yàlla. Mu ne ba ci sax jihaad ci yoonu Yàlla. Kon tudd Yàlla moo gën a gaaw a musal nit ki sax ci jihaad. Yow mi nga xam ne dangay taqoo tudd Yàlla, foo toog yaa ngi jàng alquran, yaa ngi wax subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa allahu akbar. Boo duggee sa bàmmeel ci ngay door a xam njariñu tudd Yàlla googu nga doon def. Tudd Yàlla gi dalay musal ca mbugal ma, dalay aar. Te mbugalum bàmmeel dafa metti, niki noonu mbugalum àllaaxira. Te yi koy joxe dafa bari te yomb, parce que tooñ yi ngay tooñ nit ñi, àq yi nga leen di yoreel, yooyu yëpp da koy indi. Ndiki noonu tooñ yi ngay tooñ borom bi, sàggante gi ngay sàggan ci ay jaamu Yàlla, def gi ngay def ay mbir yu xaraam, bari na yi koy indi. Nga ne cëpp sa bàmmeel, malaakay mbugal ya jëm si ci yow, nga gis ñañuy mbugal nam tare, ba nga ne ah musiba dal na ma, nga gis say bàkkaar nam toll ak àq ya la fa fekk, ya nga doon def, ya nga yoreel nit ña, nga xam ne moom tay jàpp nga ne moom musiba dal na la. Keroog nag la tudd Yàlla ñëw, maanaam tudd Yàlla gi nga daan tudd Yàlla di wax subhanallah lu bari, alhamdulillah, la ilaha illa allahu akbar, ak jàng alquran ak yeneen fa xeetu tudd Yàlla yi, keroog ngay gis njariñ la. Lii wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, amul dara lu gën a mën a musale ci mbugalum Yàlla ci tudd Yàlla. Kon mbokk yi, tudd Yàlla lu jara taqoola de ci ku bëgg a mucc ëllëg. Te loola moom defe naa ñépp ko bëgg, mooy boo duggee sa bàmmeel mën a mucc. Kon boo bëggee mucc, del bari looy tudd Yàlla. Tudd Yàlla dalay def sax nga dem ba àgg ci ay garaat yoo xam ne ña ca waroon a àgg mooy ñi nga xam ne ay jullikatu guddi lañ, guddi gi ñu ngi julli, ay joxekatu alal lañ, xam ne seen alal dañuy dépenser rek muy dem, ay mujahidun lañ, mooy dañuy jihaad ci yoonu Yàlla, di dem di xeex ak noon yi, di leen gañe. Xam nga ne ñooñu seeni garaat rëy na. Tudd Yàlla bu dee ne aw nga ci te fekk yow sax yee doo ca jàmbaar, man ngaa dem ba dab ñooñu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci xadis boo xam ne Abdullah ibn Abbas moo ko solo. Xadis yi may tudd fii yépp yu wér la. Mu ne man ajiza minkum an il layli an yukaabidahu, koo xam ne mënoo jànkonteeg julli guddi, nga xam ne danga cee lot. Am na ñoo xam ne dañuy néew doole ci côté boobu, seen julli guddi day néew. Xam nga ne ku ci ne ak fala Yàlla sawarloo. Am na ñoo xam ne ci julli guddi Yàlla da leen ci sawarloo ba nga xam ne guddi gi yëpp mën nañoo taxaw di ko julli, wala boog mën nañoo taxaw xaaj bi. Am ñoo xam ne nag buñ ci defee quatre rakka sax day diis ci ñoom. Mu ne koo xam ne noonu la mel, wa baxila bil maali an yunfiqahu, dafa nay ci alalam, maanaam mun doonul ab dépensé kat, maanaam financé, buntu financé moom buñ ci duggee du dem, parce que dafa nay. Loolu day amit. Am ñoo xam ne moom joxe alal rek moo leen yomb, moom taf taf mën nañoo génne li ñu yor yépp joxe. Waaye am ñoo xam ne moom boo leen bëggee jaamuloo Yàlla ci joxe alal moom da nga leen di lor, parce que mënuñ ko, dañoo nay. Wa jabuna anil aduwi an yujahidahu, koo xam ne dafa ragal jihaat ak noon bi, nga xam ne moom problème fit la am, bu jihaat taxawee moom fit wi naaw. Nee na fal yuksir zikrallah, na bari lu muy tudd Yàlla. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf laa wan ne la xaritoog Yàlla gi àgg ci Yàlla nekkul ne aw yoon wenn yoon rek la am ngoo xam ne bu ñu la ko tëjalee rek mooy yow tëjee nga. Li gën nag mooy nit ki fexe ba yoon yi fay dem yépp mu aw ca. Masalan tudd yoonu julli guddi, yoonu dépenser sa alal, yoonu jihaad ci yoonu Yàlla, yoonu tudd Yàlla, yii yépp nit ki ko boole moom foo jaar moo lay raw. Waaye yow bu fekkee ne dañ laa tëjal Wala yaa tëjal sa bopp sax léeg-léeg nag sa sabab lay doon, yaa deful effort, yaa ci entraîné wul sa bopp. Moom daal néew nga doole ci julli guddi geeg joxe alal geeg jihaad ci yoonu Yàlla. Nee na moom del bari looy tudd Yàlla, parce que loolu nag kenn waru cee mën a néew doole. Bari looy tudd Yàlla moom lu nit ki sàggan sàggan war na cee mën a góorgóorlu, parce que laalul alal, laalul yaram, laalul bakkan. Tudd Yàlla laalu ci benn, te kenn mënulu ko aaye it. Benn danger ci sa wàllu àdduna nekku ci. Nekkul ne booy tudd Yàlla sa alal day dem wala dara, déedéet. Nekkul ne sa bakkan di ci root wala dara, déedéet. Nekkul ne ab coona nga ci amit, déedéet. Kon bu fekkee ne no lottu nga ci buntu yële, ndax yële moom yam laaj daa xaw a diis, bu lott ci buntu bii mooy na nga doon koo xam ne koy saxoog tudd Yàlla nga, kuy saxoog tudd Yàlla. Kon wi yoon mooy yoon wi nga xam ne mooy ñi bëgg a àgg ci seen borom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di ñuy wax ne nag kii tudd Yàlla moom kooku raw na ba pare. Kon yow mi bëgg a xaritoog Yàlla, xam nga ko xaritoog Yàlla moom raw nga, boo ci faatoo alhamdulilah raw nga, boo ci faatoo laa wax de, feeg yaa ngi dund bul naagu. Boo àggoon ci baax fa baax mën a yem, feeg yaa ngi dund defal attention, ndax ci benn laxsa rek mën nga cee def jëf joo xam ne Yàlla ci la lay meree ba faw. Waaye boo ci faatoo nag moom faatu nga ci xéewal, faatu te fekk xaritu borom bi nga. Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon dox ci yoonu Makka, nee na mu romb ab montagne boo xam ne dañ naan ko Jumdaan. Jumdaan ab montagne la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne dox leen, montagne bi ñu naan Jumdaan daye ngi, daan ne leen sabaqal mufarridun, ñi nga xam ne ñooy mufarridun yi day raw nañ. Saxaaba yi daat koy laaj ñooñu ñooy ñan? Ñu ne ko wamal mufarriduna ya Rasulullah, ñan ñooy ñooñu? Mu ne addakiruuna Allaha kathiran waddakirat. Mu ne ñooñu day mooy ñiy tudd Yàlla lu bari, moo xam dañoo doon ñu góor wala ñu jigéen. Xadis boobu mi ngi ci al imam saxiixul imam Muslim. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla lu bari, moo xam ay góor lañ wala jigéen, ñooñu raw nañ, ñooñu raw nañ. Kon woowu yoon mooy li muy tegtale mooy ku ca jaar moom da nga raw. Képp ku Yàlla def nga doon ab tuddkatu Yàlla lu bari, mooy aw nga ci yoonu raw, aw nga ci yoonu jàll. Ndax it say tuyaaba day mën a bari bari waay goo xam ne dafa ëpp. Tudd Yàlla yi Yàlla da cee teg ay xeeti tuyaaba yoo xam ne ñaare tegu ko ci xeeti jaamu Yàlla yi gën a bari. Ni mu yombee noonu la mën a amee, noonu la ay tuyaabam réyee. Te loolu danañ ko xam buñ tàmbalee tudd li wàcc ci ay tuyaaba ci tudd Yàlla yi boo koy def. Nga gis ne genn tudd Yàlla rek boo ci nekkee rek la nga ca mën a amee rek ci benn minute rek day sax kawe sa njort ci ay tuyaaba. Looloo tax dafa gaaw ci yéegal nit ki, dafa gaaw ci yéegal nit ki. Te tudd Yàlla moomu daf lay aar, daf lay aar ci seytaane ba nga xam ne du la mënal dara. Ndax seytaane mi ngi mën a attaquer nit ki, di àgg ci kawam ba di ko yàqal, mooy bu fekkee ne nit ki dafa sàggan sori tudd Yàlla. Waaye nit ki tudd Yàlla lu bari, kooku seytaane ci boppam da dul mën a agsi ci kawam. Moo tax ci dars bii di ñëw incha allah danañ ci jàng xadis bu am solo boo xam ne day wane ne kuy tudd Yàlla seytaane ci boppam day mel ne dangaa teg ab baaraas sa digganteeg moom, ba bu songee sax du agsi. Day mel ne da nga dugg ci ab tata. Tata mooy ñiy xeex caserne yooyu ñuy dugg, mooy tabax bu kawe boo xam ne noon bi du ko mën a bëtt te du ko mën a yéeg. Nga xam ne boo ci xasee dugg moom fii nga ciy génn moom noon bi du agsi sa kaw. Dafa mel ne boo tuddee Yàlla da ngaa dugg ci tata yooyu. Kon boo bañee seytaane attaqué la, Del tudd Yàlla lu bari. Loolu li koy wane ci xadis yi, ci dars bii di ñëw lañ koy leeral insha Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.